أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di dellusiwaat tey suñu bindu tey di waxtaanu koor. Tey nag ñuy waxtaane li ñuy tuddee al amaana, muy confiance. Confiance daf di lu gàtt, neex a wax, waaye jafe am ci nit. Waaye nit ki ñu ko am ci moom it, mu wéyal ko lu jafe la. Mooy ñu am ci yow confiance, wóolu la ba pare nga nekk ku wóor, lu jafe la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni jamono dina ñëw, workat lañuy gën a wóolu ci ku wóor, fenkat lañuy gën a dëggal ci ku dëggu, ku dëggu dañ koy weddi. Yooyu yëpp Yonent bi wax na ko ci ni mujjug jamono, ni yooyu bis bu ngeen demee ba gis ko, da ngeen xam ni mujjug jamono sone na. Amaana nag mooy confiance, mooy bu ñu la dénkee dara nga sàmm ko, bu ñu la wóoloo nga fonk lañu la wóolu, bañ caa wor. Suñu boroom ku fonk amaana la. Moo tax bu fekkente ni lañu la dénk danga kaa sàmm, non seulement noppal gi ngay noppal sa njaboot, waaye yow sa jëm bopp noppalu ngay def. Gis nga Seydina Omar radiallahu taala anhu, muy Omar ibnul Xataab, dafa am bés bi mu nekkee amirul muminin, am buur bu jóge ca Perse yi ñëw di ko seetsi. Bi ñu ñëwee, ñu laajte ana amirul muminin, ñu ni ñi naan: "Ah, amirul muminin de mu ngi woon fii, taxawoon na fii, jaar na nii." Buur bi jaaxle, parce que buur bi muy ñëw mu ngi ànd ak cortège am, jàpp di bu ñëwee day fekk benn palais ak protocole, ñu recevoir ko. Mu ñëw di laajte amiral muminin, ñi naan: "Ah, Omar de, amiral muminin léegi la taxawoon fii, jàdd na fii, jaar na nii." Buur bi jaaxle, buur bi topp leen rek ak garde du corps yi, ñu naan ko fii la jaar, fii la jaar, ñi naan jaar na ni, jàdd leen ni, jaar leen ni, ba ñëw fekk ko ci taatu garab, mu tëdd, jël ay dàllam ngegenaayoo ko di nelaw. Ñu ni buur bi: "Amiral muminin a ngi nii." Buur bi jàkkaarloog moom fi mu tëdd di nelaw, mu ni ko: "Yow de yaa sañ a nelaw. Li tax nga sañ a nelaw mooy bi ñu la atteloo danga maandu. Xakamta fa adalta fa nimta yaa Umaru. Bi nga attee danga maandu, loolu moo tax nga sañ a nelaw ba yandoor te ragaloo ku la fi bett di la attenter pour di la rey." Moo tax buur bu wóor war na mën a génn dox te du ragal ni nit dina ko dab di ko agressé. Ndax bari na sécurité booy gis yépp ñàkk jub rek, ñàkk jub rek. Yenn sécurité yu forte yi yépp di wër ñenn ñi, yu ci bari ñàkk jub rek. Ndax ku jub am na loo xamante ni lay la ñu waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xarasal adala. Yonent bi amul woon garde du corps. Garde du corps yi ba mu ko amee, ba yonent ba Yàlla wàcce wallahu yaasimuka mina nas, dafa dàq garde du corps yépp, dese garde du corps al adala, muy maanute. Moo tax keroog Bi mu jëmee Kaaba ga bëgg a ziyaara, taa Usmaan Ibnu Mas'ud yore caabi ji. Yonent bi ñëw pour bëgg a ziyaara, mu ni ko du ko ubbil. Ali ibn Abi Talib song ko, wiñaar loxo bi, nangu caabi ji, ubbil yonent bi. Yonent bi dugg ziyaara ba pare. Bi muy dem, Aliyun ni du joxaat caabi ji Usmaan Ibnu Mas'ud mi nga xamante ni moo yore woon caabi Kaaba gi. Yonent bi ni ko delloo ko caabi ji. Usmaan, Ali ni ko duma ko delloo, parce que kii boo ñëwoon yow kese du la bàyyi nga ziyaara, du la ko ubbil. Comme kii dafay bañ nga dugg fi, dañ koy forcer nangu caabi ji. Comme nangu nañ caabi ji ba nga ziyaar ba pare, duñu ko delloo. Yonent bi wax Ali ni ko duñu ko delloo. Aaya wàcc ni yonent bi waxal Ali ni ko na delloo caabi ji. Ñuy dem ba ci yoon ba rek aaya bi wàcc, yonent bi ni Yàlla ni ko: inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa iza xakamtum an taxkumu bayna annaasi bil adli ni'ma ya'idukum bi. Yàlla nee na buñ leen wóolootee na ngeen delloo confiance ba. Comme caabi ji Usmaan Ibnu Mas'ud moo ko yoroon, ziyaar ngeen ba pare, delloowaat leen caabi ji ci loxoom. Alioune wàññeekuwaat ñëw ba ci Usmaan Ibnu Mas'ud, jël caabi ji ni ko budul woon ak li suñu boroom wax ni naa la delloo caabi ji, duñ la delloo caabi ji. Mu ni ko seen boroom moo wax ni naa la ngeen delloo ma caabi ji. Mu ni ko waaw, suñu boroom moo wàcce aaye ni nañu la delloo caabi ji. Mu ni buur boobu de kumaandu la, buur boo xamante ni bu ay njabootam jotee keneen ku dul ñoom, bu seen njaboot, bu njabootam nekkul ci dëgg, mu ni leen nekku leen ci dëgg, kooko kumaandu la. Kooku kon mooy Yàlla ju mat gi ni ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.